Yéen Yàlla xëy ci xasida yi, waxuma tawfeex waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant ci Yàlla bu baax te ci kenn mag secret ba ngoog. Fonk sëñ bi, xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Waaw, incha allahu kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhanahu wa taala. Lahi bokk yi nga xam ne yéenay topp diwaan bii di almuqayyada ayatul qur'aniya, tey na war a commencé man na aliyallahu fi aadaati jumlata ma tatlubuhu saadaati nafaani man lam yadurrani wala yadduruni kulli alayhi awala allahu xilli abadan wallahu hibbi wala ilaha illa allahu. Kon mu ngi noonu incha allah foofu lan war a commencé. Mu ne man na xéewee na xéewal gu rëy alayhi ci man allahu Yàlla fi aadaati ci samay aada jumlatama talabtuhu mboolem la nga xamee ne doon na ko sakku saadaati samay sang. Nee ne Yàlla sun borom subhanahu wa taala ci samay aada, aada xam ngeen ko, lekk meeg naan meeg loolu yëpp xeeti aada la, mooy loo xam ne nit ki Yàlla da ko bindaaleeg moom manu koo ñàkk def, boo ko tak farata yeeg jaamu Yàlla yeeg, waaye lii moom aada la, tabia la ci nit ki. Loolu mooy xeeti aadam nga xam ne nelaw ca la bokk. Yàlla nit ki ba mu ko bindee da ko bind mu am heure yu muy nelaw, xool ak lekk ak naan ak yooyu yëpp mantu manqué ci dundug nit ki. Mu ne nag boo bëgg a dégg max na mu ne bu lekkee wala mu naan wala mu nelaw, ci biit nelaw yooyee, ci biit naan yooyee, ci biit lekk yam lekk, waxuma la jaamu Yàlla yaag julli yaag woore, kooku moom kenn xamul yool bi, waaye nee na ci la ko Yàlla di ko joxee sangam si yonent yi ñoo la tuddee sangam. Waaw, ndax li kullin mina saadaati jaaxun wa hurmatun, ñoom ñoo la tuddee ay sang ak gaay yu baax yu ko jiitoon. Lañ doon sàkku nag xëy na maanaam bul defee ne lañ amoon la. Xam nga kenn ku ne am na looy sàkku ci Yàlla te mënoo ko am, ba ci yonent yi sax am na loo xam ne bëggoon nañ ko ci Yàlla amuñ ko. Aqtaab yi am na loo xamee ne bëggoon nañ ko ci Yàlla te amuñ ko. Yonent yi yëpp kenn ku nekk am na loo bëggoon ci Yàlla amuñ ko. Nee na loolee nag ci sama biit lekk ak naan ci la ma ko Yàlla di womatee. Wax ju kawe la. Kon man na xewee na alee ci man allahu Yàlla fii aadaati ci samay biit aada jumlatama talabto mboolem la nga xam ne doon na ko sàkku saadaati ñi ñuy tuddee sama sang ñoom ñëpp Yàlla womat na ko jox ma ko, loo xam ne sax ñoom amuñ ko woon, mais Yàlla ci biir aada yi kon moom léegi bu jaamoo Yàlla kon mi war a doon kawe na. Nafa ani jëriñ na ma man Yàlla mi nga xam ne lam yaduri nii lam yaddu rani mosul maa lor wala maa yaduru nii wala yaduru nii te du ma lor. Dégg nga, kulli sama lépp awala aji sukkandiku laa aji wékk laa ko alay ci Yàlla. Bu doon ab mbubb nga ne wékk naa ko ci kaw Yàlla dootuma ko dindi mukk. Yàlla jëriñ na ma, Yàlla mi nga xam ne mosul maa lor te du ma mosa lor. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla amul benn bis bu ma mosa lor wala mu di ma lor. Xam nga dëgg la, Yàlla teg na ko ay natt, géej gi ku ne xam ne ne loolu booy xool ci saa nii ay lor la. Waaye gaa yu baax yi lépp luy lor su fekkee day jur njëriñ duñ ko tuddee lor. Maanaam lépp loo xam ne jamono jañ la koy teg lor la tudd, waaye bu sippeekoo njëriñ lay doon, kooku du tudd lor, kooku njëriñ lay lor, ndax lor day tudd njëriñ. Waaw, loolu boo jàngee Alxuraan ci barab yu bari sax danga ko tegtalwaay ci ay aaya. Waaye lépp loo xam ne saa bu ñëwee ci nit ki même bu tegee ko ci kawam itam lor rek la koy jural, kooku du njëriñ, ba faw day continuer di doon lor ci moom. Kon nafa ani jëriñ na man Yàlla mi nga xam ne lam yadurani mosul maa lor wala maa yadurani te du ma mos a lor. Ndax xam Yàlla doon na ko teg ay lor, waaye lor yi ñoo mujj soppeeku njëriñ, kon foofu lor nekkatu fa. Kulli sama lépp xawala aji wékk laa ko alay ci Yàlla. Allahu Yàlla moom may wax xilli mooy sama xarit abadan faw, walaahu te Yàlla ba tey ba faw xibbi mooy sama soppe. Wala ilaha Waat naa ne amul benn buur bu yow jaamu jaamu ko du jur njëriñ, ñàkk nga jaamu ko du jur lor, ilallahu ko dul Yàlla. Yàlla mu may wax mooy sama xarit faw, Yàlla mu may wax mooy sama soppe faw. Te wax naa ne waat naa ko ci Yàlla ne amul benn buur bu yow jaamu jaamu ko du jur njëriñ, ñàkk gaa jaamu ko du jur lor ku dul Yàlla. Yàlla ngay jaamu mu jëriñ la, nga ñàkk koo jaamu mu duma la lor la, te kenn du ci wax, kenn du ko miim. Ngi doon loxo ñeel na ko moom Yàlla kottu kottu xitaab yi sama waxanteeg moom. Maakisan mbir moom may aji sax bil karam ànd ko li nga xam ne moo di ay tirangam. Wakaanata nekkal na lii ñeel ma, wasaanata protesal na ma, aaral na ma, ñoŋolal na lii ñeel ma xarami sama xurum. Yàlla moomee moom kottu lay waxanteeg moom. Fii ma sax ay tirangam képp ñoom fi fekk, waaye leneen lu wuuteeg ay tirangam du ma fi fekk, lor du ma fi fekk. Yàlla moomee fu ma mën di nekk mu fekk ma fa di ma nekkal, ndax mi ngi fépp. Yàlla moomee fii ma nekk sama xurum, dégg nga, moo ma fi aar. Xurum mooy barab bi nga xam ne fii lay Sëñ Tuubaa di nekk, loolu yëpp xaram la koy tuddee. Bu dee ci Tuubaa nga ne jumaa jee tax ñu xormal dëkk bépp, loolu yëpp ci xurum ji la bokk. Ndax maanaam kii jalgati su xormaalee dëkk bi ak buntu dëkk bi, kooku waxaa sa maanaam waxee sut jumaa ji. Kon nekkul ne Tuubaa boo koy xormaal dëgg la, jumaa ji nga war a gën a xormaal, ndax moo ci gënal Sëñ Tuubaa. Waaw, Tuubaa lépp. Waaye nag bala ngaa mën a xormaal jumaa day fekk nga xormaal dëkk bi. Ku dul xormaal dëkk bi mën a xormaal jumaa ji. Kon waaye nag kii xormaal dëkk bi rek mën naa xormaal jumaa ji. Mu ngi mel ni ki nga xam ne rek day moytu lu lënt, kooku du tàbbi lu xaram. Waaye buy dugg ci lu lënt rek bu yàggee day tàbbi ci lu xaram. Kon xaram buñ koy waxee bu doon ca Màkk nga ne mooy Kaaba ga. Waaw, moo tax ñu xormaal ko. Kaaba ga, ja'ala Allahu al-kaabata baytal xaraama qiyaaman linnaasi wa saxral xaraama wal hadiya wal xalaa'ida saalika li taxlama ila axiril aaya. Def nañ ko ba tey am na feneen foo xamante ne muy barabu sécurité, waaye di xurum, dégg nga, xaraman aminan, dégg nga, mu ngi noonu. Kon Yàlla protégé na, mooy ñoŋal na ma sama xurum ba lépp lu yàq suñu borom musal na ma ca. Yàlla ma may wax lasta bi walidin, déet muy am way jur, wala lasta bi walat, déet muy am doom. Yaara ba yow buur bi woonaa la, yow mi nga xam ne yaay boroomu kulli walidin, képp kuy jur, oma walat ak kuñ jur. Kon xam ne ne ku dul Yàlla dañ koo jur mbaa muy jur, te Yàlla nag moom du jur te kenn jurul ko. Xam nga foofu la taw yi di yem. Moo tax bi mu ko joxee li nga xamee ne lépp dafa yell ci jëmm ji, mu takkal ko ko, dàqal ko lépp lu yellut ci moom, daal dina lépp lu bokkut ak Yàlla rek kooku day jur wala benn jur ko. Loo mën a gis rek dafa jur benn jur ko. Waaw, Aadama mi nga xam ne sax mooy Abul basar ci suuf la bay ko, ba nag ndox, kon am na ci la mu bay ko. Koo jëlati ku demee ni Iisaa amut baay mais am na yaay, mu ngi noonu, kon fa la bay ko. Naka noonu koo mën a jëlati rek dañ naan la am na fu mu bay ko. Waaw, donte dafa am baay te amul yaay, wala mu am yaay te amul baay. Yàlla nag kooku laysa bi wàlli wala si bi wala, maanaam kenn jurut ko, maanaam foo xam ne dañ naan fii la baxee ko, déedéet. Waaye itam jurut kenn, waaye koo xam ne dañ naan kii de ci Yàlla la bay ko, moo ko jur. Waaye sax far mooy képp kuy jur wala ñu jur ko, ndax ñaara am, benn da ngay jur wala ñi lay jur, ñaar yi ñu am ci àdduna, dégg nga. Lenn lu ci nekk Yàlla nee na bind naa ci saw jëy ni ñaari xeet. Waaw, nit ku góor ak jigéen, nag wu góor ak nag wu jigéen, benn bu ci nekk salika. Kon yaara ba wonaal yow mi nga xam ne yaay boroom kuli waalidin gépp aji jur oma walat ak koo xam ne kuñ jur la. Kuli waalidin képp koo xam ne kuy jur la, oma walat ak koo xam ne kuñ jur la. Kon ñëpp Yàlla seen borom. Kon moom Yàlla moom su fekkoon ne day jur wala ñu di ko jur, kon dañ naan Yàlla naaqis la, kon manqué na. Waaye koo gis muy jur wala ñu di ko jur dafa manqué, naaqis la. Yàlla nag kaamil la. Ax fayta li maa laa yakunu li ahad yaa baatinan laysa lahu kufaan ahad. Ax fayta feeñalal nga lii ñixal ma, maa loo xam ne laa yakunu déet muy nekk li ahad ñeel kenn nga di ko feeñal mu di ko gis. Yaa baatinan woonaa la yow muy aji nëbbu ji walis bët di la gis, laysa lahu déet di la ñeel ahad kenn ko fa an ci ay nawle. Mu ne Yàlla yaa ma feeñalal loo xamee ne maanaam doo ko wanaat keneen mu di ko gis ku dul man Sëñ Tuubaa. Kooku amul keneen koo xam ne Yàlla bind na ko mu di ko gis. Kon cër bi mu jox Yàlla itam noonu la ko Yàlla fayee, wan ko ci boppam, xamal ko ci boppam loo xamee ne lu ko soob la. Wala yuy bi say minal bi, kon bokk na ci biir. Yàlla nee na kenn du xam ci man dara lu ma neex. Kon lu neex Yàlla xamal na ko Sëñ Tuubaa ca moom. Moo tax mu ne feeñalal na ma loo xam ne du ko feeñalal kenn. Moo tax mu ne woo naa la yow muy aji nëbb ji walis bët di la gis. Dégg nga, yow yaay ki nga xam ne amoo benn nawle kuñ lay tëkkale wala ñi di la niroole. Xab na nga may mel ni Yàlla da ko wuyu, mu ne ko xab na nga may lii ñeel ma bi xaqi xul walaahu ahad, ci barkeeb mbootum xul walaahu ahad. Xibbaati fardin mayu ka nga xam ne aji wét la, xayri mox nin tey ngën ci aji doyluloo ku ko neex fa moom, ay mul taxat tey wéeduwaay. Mu ne ko Yàlla nag ma may Dégg nga, ci barkeb xul walaahu ahad, maanaam barkeb saar wi, barke bi ci nekk, may koo xam ne moom Yàlla fardu la. Nga xam ne fardu la mooy koo xam ne kenn dong la, amul ñaareel wala kuñ koy nirole. Waaye muxnin la mooy kuy doyluloo ab jaamam bu ko neex fa moom, ndax ku doylu la. Waaye mooy ki nga xam ne mooy wéeduwaay bi moom borom bi subxanahu wa taala. Moo tax mu ne ko nag ma may ci xaqi qul walaahu ahad ci barkeem sa may yow Yàlla muy aji wéet ji tey ngën ci aji doylu la ku la neex fa yow tey wéeduwaay. Xut na nga peeg xomri sama dund bilantiha in ci lurul muy am yemukaay bi bu sar ànd ko mbégte. Wakunta Yàlla na nga nekkal lii ñeel ma bil muntaxa ci darajaay ko ñu tànn ka xayril basar kay ngën ci bindeef. Yàlla na nga ma peeg, na nga ma sàmm, na nga ma wër ndomb, wër goo xam ne maanaam du am fu muy yem, maanaam côté bu ne, bu dee ci kaw suuf, dégg nga, penku, so, ba jax, ba jéeri, ndeyjoor, càmmoñ, fépp, saalum ba gànnaar, fépp foo xam ne lor mën na faa ñëwee rek dal sama kaw wala dal samay dëkk, dal samay ñoñ, Yàlla na ma aar ba du am yemukaay. Nga xam ne lépp lum sàkk rek fu lor di mën a bëtt ba ñëw ci man rek, kooku Yàlla na ma ci aar ba bu mu yegg si man. Waaye ànd ko di ma defal ay mbégte. Maa ngi koy ñaan moom Yàlla mu nekkal ma ci dara jaay ka ñu tànn ka di yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom mi nga xam ne mooy ki ngën ci mbindeef yépp. Dalal tani tegtal na ma bi ka ci yow alayka, ma dal di wakiilaat sama lépp ci yow. Yaa jëmil yow muy aji taaru ji bilaa taqarrun ci lu dul ak waru. Dafa laa amil déet may jéng an ko wëlis la gannaaw ba ma la mosee. Mu ne ko Yàlla yaa ma tegtal sa bopp. Ba noppi nag ma jëlaat sama lépp wakiil la ko. Yow muy aji rafet ji. Ba ma ne la jàkk rek yaa laa xam ne yow jëmil yaa ma tegtal sa bopp. Ay bokk rek ki nga xam ne day nelaw nag ba fajar rek mu ne gis naa Yàlla. Wala mu gént ay cenne rek ak ay maxboobul xayal rek daal ne gis naa Yàlla wala gis naa Sëñ Tuubaa. Am na ci loolu. Loolu la ñuy wax baata taqarur waru. Maanaam gis naa nangam te fekk waru rek la. Man naam sax seytaane moo la feeñu. Man naam seytaane bi léeg-léeg seytaane da koy def feeñu nit na la may sa borom gërëm naa la bis ni ki tey bu la neexee bul jaamatu Yàlla. Ne mu ngi noonu. Ñu bari maanaam gisuñ Sëñ Tuubaa, gisuñ nangam, waaye dañuy seytaane rek moo leen rafetal seeni bët ak seeni mbir. Ñi naan gis nañ nangam ñooy diw ba tax ñi naan maanaam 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 fekk yàqal nañ bi yàgg. Kon dalal te tegtal nga ma bikka ci yow alayka ma wakiilaat sama lépp ci yow yaa jëmil yow muy aji rafet ji. Im na la jàkk rek laa xam ne yow la. Yàlla kenn du ko jaawale, kenn du gis jinne di ko jaawale Yàlla, waaye day koo xam ne day gis jinne na Yàlla laa gis. Ah, xam nga mostu gis jinne, boo xëyee gis jinne nag dangay jàpp ne Yàlla, dangay jàpp ne noonu la Yàlla mel. Waaye bi laa taqaruñ turut ak waru, kon nag falaa amil den may jéng mu kan ko di li waslis. Sëñ Tuubaa bi mu mosee Yàlla mu xam ne kii mooy ku taaru ki, moom laa gis, moom moo ma tegtal boppam, dana ko du ma jéng bàyyi la ko. Waaye koo xam ne day xëy na gis naa Yàlla ba noppi dàq mooy Yàlla, kooku gisoo Yàlla, keneen nga gis. Yesarta dana yombalal lii ñeel ma maa loo xamee ne ja tëlin maanaam lottu na ci albaraya mbindeef yi, maanaam ñi di ko am. Wattu diimu ta dana saxalal dàkk lii ñeel ma abadan faw busraaya sama mbégte. Nee na Yàlla dana ma yombalal loo xam ne ma am ko te mbindeef yépp buñ ko bëggoon sax ñoom ñëpp ñi xëy ci bëgg koo am, maanaam du yomb ci ñoom, dañ ciy lottu, dañ koy tële, mooy ñoom ñëpp lott nañ ci am ko. Te Yàlla man nag daf ma ko yombalal. Waaye suñu borom daf may saxalal ba faw sama mbégte, maanaam heure bu ne ci mbégte rek ci lay dund. Sabata saxalal na dàkk kaw nii sama nekk moominan di aji gëm, wa muslima tey aji wëyee santaaneem, wa muxsinan tey aji rafetal. Kafaytani fegal na ma man ña nga xam ne salama ay tooñkat lañ. Nee na suñu borom saxalal na ma heure bu ne ma am iman ak islam ak ihsan, waaye képp kuy tooñ suñu borom subhanahu wa taala musal na ma ca. Te man salama mooy ñi tooñ Yàlla di ko bokkaale, ñooñu rek la ci jublu. Moo tax mu ne man moom du ma bokkaale Yàlla parce que damay am iman ak islam ak ihsan, waaye képp kuy bokkaale Yàlla doon ab tooñkat suñu borom musal na ma ca. Weddikat Yàlla yépp wal kaafiruuna humu saalimuun. Axbaltu jublu naa ilayka jëm ci yow bilantiha i ci lurul may am yemukaay. Wa safari sama tukki bi sontiha i daytal bi ilayka jëm ni ci yow. Gis nga ni mu tàmbaloon xasida gi noonu la ko tëjewaat. Mu ne Yàlla dëdmal naa la, maanaam te damay dox rek di jëm ci yow. Duñ dem ba yàgg ñu naan damay tourné waat. Ba tey am na ci ñi koo xam ne danaan damay jëm ci Yàlla, waaye du yàgg rek mu mel ni ko dëppaat. Waaw, jëm ci Yàlla nit dana dem sax ba yegg ci Yàlla la wax, du tee mu wàccaat comme nit ñëpp. Loolu yëpp day am ci jàmm ñi. Am na koo xam ne saa bu dëdmalee boromam kooku mu du teggi tànk. Am na koo xam ne dana dem ba nga xamee ne masalan jaamu Yàlla ba ni suba rek war naa mën a yegg ci Yàlla, ci guddi gi mu xaddi. Waaw, mu xaddi. Moo tax jaamu Yàlla wax xaddi bokkut ci jaamu Yàlla, maanaam xaddi bokkut ci, maanaam da nga cay sax rek, sax ci rek. Su fekkee la nga nekk dëgg la moom sax ci rek. Ni nga xam ne julli dëgg la dañ la ko digal, da nga cee war a sax. Jaamu Yàlla yëpp noonu la mel. Même bu ñu la joxoon turu Yàlla boo xam ne sax da la yeggale ci Yàlla, sax ci rek. Waaye bu ko mos tey gisoo Yàlla wala gisoo lu bokk ci Yàlla, ah nga ne danga koy bàyyi. Jaamu Yàlla xaddi rek la bañ. Kon jublu naa jëm ci yow ci lu du may am jëmukaay, damay dox rek di dem. Te sama tukki bi itam lu muy sori sori ak fu mu yóbbu lu muy sori sori, naa xam ne dox bi jëw ma ci noon yi, jëw ma fenn, ci yow rek laa jëm.
Xasida googu foofu lee mu ne subhaana rabbika, tudd na ma sell ak buur bi, rabbil izzati, moom muy borom tedd nga, xamaa yesifoon walis lépp loo xam ne danañ ko ko melal ci ay doom ak i caaju. Wasalaamun jàmm alal mursalina, Yàlla nekk ci mboolem ko Yàlla mosu yónni. Walhamdu melaw sax dàkk tarafet lillahi aji sax la ñeel Yàlla rabbil alamina, moom mi nga xamee ne mooy borom bindi fi. Mu ne tudd naa sell ak sama borom, moom mi nga xam ne mooy borom tedd nga, walis lépp loo xam ne ñu ngi ko ko melal ci ay doom ak i caaju, maa ngi ko koy dàqal di ko sëril, di wax ne jàmm Yàlla nekk ci mboolem ku Yàlla mosu yónni, melaw sax dàkk tarafet aji sax la ñeel Yàlla, moom mi nga xam ne mooy borom bindi fi. Kon mu mel ni kon xasida googu jeex na. Mu wax ne nag wa rabbuka yaxluqu maa yashaa wa yaxtaaru, tënki du xasida gi waaye da koy indi rek di wane ne Yàlla mooy bind lu ko neex jox ko lu ko neex, mooy tànn lu ko neex jox ko ku ko neex. Moo tax mu ne wa rabbuka sa borom yaxluqu dana bind maa yashaa lu ko neex, kooku du ca tàggu kenn, wa yaxtaaru waaye ba tey mooy tànn lu ko neex jox ko ku ko neex. Moo tax lu waaye am xamal na Yàlla la neex nga am ko, lu waaye ñàkk Yàlla neex amoo ko. Wallahi ndeysaan, Yàlla mooy bind lu ko neex jox ko lu ko neex, mooy tànn lu ko neex jox ko lu ko neex. Ko ma def naa ne wax ju faranko laahi la. Kon wa rabbuka yaxluqu maa yashaa wa yaxtaar, kon sëriñ bi Yàllaa ko bind jox ko lu ko neex, Yàllaa ko bind tànn lu ko neex jox ko. Kon loolu rek may wax ca. Kon xasida googu foofu la yem. Mu dugg ci xasida goo xam ne nag loo ko tënkee wa allamaka maa lam takun taxlamu. Mu tàmbalee xasida gi a'uuzu billahi mina saytaani rajim. Mu ne a'uuzu danaa muslu billahi ci kàttanu Yàlla mina saytaani ci saytaani arajim kade kuñ jàmm wali yërmande Yàlla. Wa danaa muslu min kulli ma ci bàyyi ko ci lépp loo xam ne baaxa xoo jaayoon naa ko ko moom Yàlla an nii mu jëlee ko ci man. Wastaraahu an nii mu wëlis ma mooy marchandise mu bàyyi ko ci man. Wastaraahu te jënd na ko moom Yàlla min nii jëlee ko ci man. Wa addadahu te dig na ma ca samaanun juróom-ñett wa isroona ak 20. Say siyaadatin ci duru dolli wala nuqusaani wala ak wàññi wala makrin wala li nga xam ne moo di pexe wala xururin wala ak waru wala stidraajin du caage ni ak njayal, du caage ni ak njayal ba tey bokkut ca. Te walaahu Yàlla wakilun aji seedele ala ma naqulu ci lii nga xam ne wax naa ko. Kon dafa wax ne maa ngi muslu ci Yàlla mu musal ma ci seytaane mi nga xam ne moom Yàlla moo ko dàq mu wali sirmandeem. Daa mel ni lii dañ koo tëboon mooy waxat ahasanillahu alfailu almuxtaaru min seytaan rajim. Dégg nga, dafa wax ne maa ngi muslu ba noppi ne far Yàlla muy defaakoon lu ko neex tey aji tànn lu ko neex sax musal na ma ci seytaane. Waaye la ma jaayoontoo nag moom marchandise ma maanaam musal na ma ca, jënd na ko ci man te dig na ma ca 28 yoo xam ne njëg la, loo xamee ne 28 ya maanaam duñ ko def 29, masala duñ ko def 27, moom daal 28 la, maanaam dolli amut ca wàññi amut ci. Dig gëm ma ko dig itam pexe amut ca ak woru nekkut ca ak njayal nekkut ca, te lii ma wax Yàlla seede na ko. Moo tax ma ne avance danaa muslu billahi ci kàttanug Yàlla mina saytaane ci saytaane arajim kadu kuñ jàmm wali sirmande Yàlla. Daan ne waxat ahasani musal na ma ci sax allahu Yàlla alfailu moom muy defaa kon lu ko neex al muxtaaru tey aji tànn lu ko neex. Musal na ma mina saytaane ci saytaane arrajim kadu kuñ jàmm wali sirmande Yàlla. Wa ba tey musal na ma min kulli ma ci lépp loo xamee ne baaxaxoo jaayoon naa ko ko xan nii mu wëlis ma ci xeeti marchandise wastaraahu te jënd na ko sax mi ni jëlee ko ci man. Wa adduhu te dig na ma ca samaanun juróom-ñett wa isroon ak 20 muy xarafi Tuuba 28 bila siyaadatin te duñ ko dolli naan 29 la wala nuqsaan wala ñi di ko wàññi naan 27 la, moom daal 28 rek la ma ci dig. Wala makrin wax gi ma ko wax pexe amut ca wala xururin wala ak woru wala stidrajin wala ak njayal am ca. Wala hu Yàlla wakilun aji seedal ala ma naqulu ci lii nga xam ne wax naa ko. Xam nga lii yëpp day wane na rek maanaam nit ki lépp loo xam ne wax na ne boromam jox na ko ko pexem saytaane mën na ciy dugg, woru mën na caa nekk, Yàlla sax mën na koo jox fekk njayalam moo ci nekk. Moo tax sëñ bi saa boo waxee ne Yàlla musal na ko ci seytaane wala Yàlla musal na ko ci lam jaayantoon ak moom wala Yàlla jox na ko lii, danaan makkarin amut ci pexem Yàlla, woru amut ci defe ne nii la ma ko joxee te ameewut ko amut ca. Istidraaj Yàlla jox ko ba noppi am lum koy fakkal ci suuf rek muy ndëgg sërëx. Li Yàlla jox nit ki may muy tëbëka naan mana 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 fu muy mujj rek, fu muy mujj teere rek mooy musiba rek, ndax sanastadriju min haysu laa ya'lamuun. Kon bi ma musloo ci Yàlla, Yàlla moom mii defaa kon lu ko neex musal na ma ci seytaane, moom muy tànn lu ko neex musal na ma ci seytaane, mu mucc ci moom. Waaye musal na ma ci lépp loo xamee ne jaayoon naa ko ko ci marchandise, te marchandise mi sax jël na marchandise ma jënd ko ba noppi nag jox gu ma njëgg, waaye daf ma koo dig. Waaye digg ak Yàlla ak Sëñ Tuubaa mooy luñ ko jox ba noppi rek, mooy lu yonent bi lu ko Yàlla waxoon ina axtaynaakal kawsara, kooku li taxaquq wuqoon yi maanaam jox gut ko kawsara, waaye daf mel dana ko jox nañ la kawsara te fekk jox gut ko nii xaqiqatan, waaye nag lu mu yàgg-yàgg dana ko ko jox. Kon kooku Yàlla bu la digee moom mook lu la jox ñooyam.
Kon nee na Yàlla dig na ma ci 28 yoo xam ne njëg la te amul dolli amul wàññi. Maanaam duñ ci dolli benn muy 29 wala ñu ci wàññi benn muy 27. Te wax ji ma ko wax pexe amut ci, woru amut ci, njeel amut ci. Nii ma ko waxee la ko Yàlla seedee, nii la amee. Jeex na tàkk. Kon nag ku yeboo gëm ko rek mu ngi noonu. Ku gëm jëriñu, ku ñàkk gëm jaaree ci alako ak toroxtaange. Taqabala nangul na allahu Yàlla tabaraka moom mi nga xam ne barkel na wa taala tey aji kawe. Min kaatibi haasil hurufi mu bàyyi ko ci aji bind yi xaraf maa kattabahu lépp lu mu bindoon min xaami jay sasin li ko tàmbalee ci xaama jay sas ilan xidaadi saxbaani ba ci jeexantalu saxbaana jam sasin jam sas. Walaahu Yàlla wakilun aji seedal ala ma ko lii ma wax ba tey. Mu delluwaat ne Yàlla mi nga xamee ne ku barkeel la tey aji kawe te képp ku jaamu moo koy nangu. Nee na li ma bindoon 1313 bañ ma yóbbu ci tukki ba lépp nangu na ko. Ba ci jamsas defe naa ne ci la sëriñ Murtala rahmatullahi alayhi ci la gën a jamono. Mooy 1343 siin si tooy 1000 siin si wow 300 mim 40 jiim ñett mooy 1343. Kon loolu daanaka man nga ne ñetti at ak ñeenti at rek la fi amaat dal di wuyu ju borom yóbbu ko Tuubaa moom sëñ Tuubaa. Ndax booba jeexantalu njaarim ci la koy fekk. Boo fekk na mu am njaarim fukki at ak ñett ba war a dugg ci ñeenteel ba juróom bi juróom benneel bu muy ju borom subxanahu wa taala ba muy dugg si rek muy njëlbeen ak muharram googu ci la wuy ju boromam subxanahu wa taala. Kon Yàlla nangul na ma ba may dem ci tukki ba jay sasin mboolem xasida yi ma taalifoon nangu na ko lu ko tàmbalee jay sas ba saxbaan gi nga xam ne mooy jam sas 1343 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba jeexantal weeru saxbaan woowee yépp Yàlla nangu na ko. Te bu ngeen ko weddi itam Yàlla seede na ko, Yàlla moo seede ne nangu na ko, man it ma bind ko di leen ko wax. Kon Yàlla rek doy na seede képp, wa kafa billahi shahidan rek la bëgg a wax. Kon sëriñ bi saa boo waxee ne Yàlla seede na ko mooy xam na ne dana am ñu ko weddi, te buñ ko weddee nag weddi gi du leen jëriñ dara lu dul ak loro, buñ ko gëmee mu jëriñ leen ak njëriñ. Kon lu Yàlla seede la. Léegi nag xasida gi lay commencé tàmbalee ko wa allamaka ma lam takun taxlamu. Moom la sunu borom waxoon yonent bi ne ko xamal nañ la loo xam ne xamoo ko woon. Mooy xam-xam boo xam ne bokkut ak xallama bil xalam. Xam-xam bi ñu tracé ci téere ñi di ko jàng kooku mooy xallama bil xalam. Xallama linsaan maa lam yaxlam nag moom kenn du ko jàng ci téere. Ñaari xam-xam yi ñu am muy li ñuy wax xelmu ak xerfaan. Xerfaan manees na ko bañ a jàng, Yàlla mën na la koo xamal. Xelmu nag fokk dañ koy xam, mooy loo xam ne dañ koy bind ci téere yi ñi di ko jàng ngir xam, kooku mooy xallama bil xalami. Dégg nga, xallama linsaan maa lam yaxlam nag mooy loo xamee ne profito nit ki, yittee nit ki ci xam-xam mooy tax Yàlla may ko ko. Loolu nag suñu borom defal na ko yonent bi ne ko wa allamaka maa lam takun taxlamu wa kaana fadla alayka azim. Kon loolu fadlu taxsiis la, nekkul loo xam ne nit ki jàng ko koy may nangam. Yàlla xool ci ngëneelam ku ko neex rek mu denc ko ci. Kon wa allamaka xamal nañ ne maa lam takun loo xam ne nekkoon taxlamu di xam. Kon sëriñ bi su indee aaya ji te aaya ji moo ne ci alquran la nekk, Yàlla waxoon ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon day mel ni kon max naa aaya ji day delluwaat ci moom, Yàlla xamal na ko loo xam ne xamul ko woon. Defe naa ne xasida yi maam nit mantu jàng sukkandiku ci mën a bind wala sukkandiku ci mën a jàng ba mën a taalif di déedéet. Lii moom lu ñu la xamal la, loo xam ne dañ la koy enkewal nga di ko jëlee benn ca xalima ga wala lawhul mahfuz. Waaye déet jàng moom mos ñi gis histoire ku jàng mos a may lii mu mën a bind lii ak mbind mu jubee nii, te lépp génnut Yàlla, génnut yonent bi, génnut alquran, génnut sunna, mu ngi nii. Kon lépp day delluwaat ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Daanaka ni mu tàmbaloon xasida googu nga xam ne mooy xasida xaatimatul munaajaat la ko tàmbalee, ndax ba tey aaya jooju moom la tënkee xaatimatul munaajaat di ci waxtaanee may yu keemaane yu mag yooyu Yàlla defal ko ci biir xasida gi. Ba tey moom lay nettaliwaat fii, dégg nga, mu ne wasalla lil xaqu min al xaqil mubiin lii qaada ma baana wa ma laysa yabi. Kon dañ ciy jaar rek ndax indiwut ko comme na nga ko baaxoon xam ci xaatimatul munaajaat bi, waaye fii wëy rek la indi, ndax xaatimatul munaajaat bi booy xool am na tarjumaan yoo xamee ne ju xaw a gudd la, koo xam ne moo nekk mujjanteelu xasida gi nag xasida gi rek la indi. Ba tey moo di xasida gi, waaye buñ ci jaaree rek ndax comme siroon nañ xasida gi incha allahu. Wasala jox na lii ñel ma alxaq ci lu wér, min alxaq mu bàyyi ko ci Yàlla muy dëgg, al mubiin gay aji biral lépp loo xam ne lu ñu war a biral la. Xaada womat na lii jëmee ci man maa baana loo xamee ne leer na nañ, wama ak loo xamee ne lay say biin du leer kenn. Nee na Yàlla jox na ma jox gu amul sikk sàkk, loo xamee ne dafa bàyyi ko ci moom mi tudd xaq, mi moom mi tudd xaq bu ba noppi nag tey mu biin. Xam nga mu biin mooy koo xamee ne lépp doomu aadama bi moo ko leeralal, jaamu Yàlla yépp ba ci biir lislaam yi ci war a xew yépp moo ko wàcc wax yonent bi ci alquran. Kooku mooy mu biin. Moo tax mu ne jox na ma jox goo xam ne gu wér la, mu bàyyi ko ci Yàlla miy dëgg tey aji biral tey aji leeral lépp. Maanaam jox na ma loo xamee ne bindeef yëpp danañ ci teg seen bët ci àdduna, am na loo xam ne nag kenn du ci teg sa bët.
Ci àdduna ak ëllëg yomal xiyam. Kooku moom dafa am loo xam ne te lépp nag nam ko waxoon rek, min busarin wa ni'ami la. Nee na loolu yëpp mbégte la ak xéwal, amul lenn lu cee gaañe. Am na loo xam ne nag mbindeef yi danañ ci teg seen bët ci àdduna, ñëpp di ko gis. Am na loo xam ne kenn du ci teg sa bët sama diggante ak Yàlla. Xallama ne xamal na ma maa la nga xamee ne kaana nekkoon na xablal xalqi lu jiitu mbindeef yi. Man Yàlla mi nga xamee ne kaana nekk na li ñal ma bi këramin ci ay tirangam wa tilqi akuk boy. Nee na Yàlla xamal na ma. Xam nga waxut xam naa ko. Xam nga waxal ma ko maalam takun taxlamu. Moo tax sëriñ bi xasidam day neex a firi lool. Su fekkoon ne du ko tënkee ay alquran, kon la naan sëriñ bi xasidam dafa naqari firi. Waaye aaya jii mu lay kiyal ci lay moo lay tegtal ne kon luñ ko xamal la. Xam nga waxoon naa la xam-xam bi kenn du ko jàng, nekku ne da nga koo fekkee, waaye dañ la ko xamal. Maanaam nit ki tey bi mu juddoogut, jaamu Yàlla mën na ko yóbbu foo xam ne bi mu juddoogut dana xam sax li xewoon bañ koy ngénte, bañ koy wat. Donte booba xàmmeegutoon, xamutoon dara, Yàlla mën na koo xamal loolu. Même lu jiitu juddoom sax Yàlla mën na koo xamal. Dégg nga? Ba dara amagut sax Yàlla mën na koo xamal. Moo tax ba di gaay baax yi di wax, maanaam dafa dugg ci aaya ji waxal la ma ko maalam takun taxlamu, Yàlla moo leen xamal loo xam ne xamuñ ko woon. Loolu nag kenn du ko jàng, kenn du ko jàng ci téere, waaye farlooy may jaam yi ba Yàlla xamal ko bam sàkkagut dara li amoon sax da koy xam. Loolu moo tax ngay dégg léeg-léeg sëñ bi naa jaamu naa Yàlla nangami at te boo bindaguñ Aadama ak Awa, maanaam luñ ko xamal la, luñ ko xamal la. Ndax nit ñi buñ fàtte ne leer lañ xoon, kenn ku nekk ak fa la Yàlla dencoon, kenn ku nekk fa la Yàlla dencoon. Buñ ñëwee ci lëndëm nag, ku fël lëndëm gi dañ lay wan leer ga doon sa cosaan. Ku fël lëndëm gi, maanaam ku danoo si lëndëm gi, dañ lay wan leer ga doon sa cosaan. Gi noonu am na ñoo xamee ne ñu ngi fàttaliku seen juddu, di fàttaliku lu jiitu seen juddu, te moo ne sax wallahi ba ñuy judd yëguñ ko, bi ñuy doon mag ba bi ñuy doon mag xamuñ ko, waaye li leen ko may rek mooy seen faru na ma la ko xelee ak seen jaamu Yàlla. Kon loolu détail yu sew sew la. Moo tax mu ne Yàlla xamal la nga xamee ne nekkoon na njëkk mi di maam bi mu sàkk gu dara, Yàlla xamal na ma loolu. Kon waxul ne xam naa ko, fekkee naa ko, dañ ko koo xamal. Yàlla moom nag moo ma nekkal ci tiraangam ak boy, moom laa la wax. Moom laa wax ne baatab karam muy tiraangam moom la jox Cheikh Anta borom Gaawaan, muy borom dërëm di ngërëm. Tilxi nag mooy dara yi Cheikh Ibra Fall am, nga xam ne dañ koo boyal, du julli, du nangam, du woor, te ëllëg yemal xam ku ko dinga safar nga jëm. Waaye nag kenn du ko ci roy. Am na loo xam ne jekk nit ki rek ci lay yem. Maanaam ba tey day dugg ci wax la ma ko maalam takun taxlamu, nga xam ne fadlu taxsis la sunu borom defal ko Cheikh Ibrahima Fall te kenn du ko ci fekk. Léegi nag ku ko ci fekk rek mën naa torox, dégg nga, mu ngi noonu kon. Ndax maqaamu Yàlla li may la. Lam yen hu du jublu mu ko saati sama jëmm jaali bu niiraani, lépp loo xam ne day bijji safara, aw jaali bu la aaree wala muy bijji ñaari gàcc yi, wal xusraani wala ñaari perte yi. Nee na sama jëmm lépp luy bijji safaraw ëdduna ak alaxira. Bu ñu safaraw ëdduna nag mooy bañante bi. Safaraw ëdduna biñ ci xam max naa mooy safara yi ñuy taal, waaye déedéet, mooy safara yi nekk ci xol. Kooku du ma jublu mukk ci sama jëmm. Maanaam sama jëmm daal lépp luy xeeti safara Yàlla dindi na ko ci sama jëmm, leer képp la. Lépp loo xam ne day indi nit ki ba ëllëg yemal xiyaam ñi ne kat gàcc dal na ko ci ëllëg yemal xiyaam waaye ma ngi ko fàggoon ci àdduna, wala perte dal na ko ëllëg yemal xiyaam ñi ne ma ngi ko fàggoon ci àdduna, kooku du ma jublu. Ndax bëri na ko am gàcc ëllëg yemal xiyaam wala mu perte fekk ci àdduna la ko daloon. Wala yeesu bi la. Kon lam yan hu ni saati jaalibu niiraani, kon fexal dindi ci sa jëmm safara, fexal dindi ci sa jëmm loo xam ne bu yowmal xiyaam wóor na la lii boo ko defee gàcc lay doon ëllëg yemal xiyaam ak perte, dindi ko sa jëmm. Kon lam yan hu du jublu mu ko saati sama jëmm jaalibul niiraani luy bijji safara, aw jaalibul aarani wala luy bijji ñaari gàcc yi wal xusraani ak ñaari perte yi. Lam yan hu ni duma jublu mukk dararu naari dunya, safaraw maanaam loruk safaraw àdduna. Waxta sa nii jagleel na ma ko albaqi Yàlla mu fee sax ba faw bi xayri sunya ànd ko ngën ci ay xéwal. Nee na du ma jublu mukk maanaam safaraw àdduna lore gi ci nekk, maanaam tooke bi lore gi. Xam nga safaraw àdduna rek safara su ne dafa am tooke lay lore. Maanaam masalan sëñ buñ ko jëloon tabal ko ci safaraw àdduna, maanaam kooku du lakk, comme ni nga xamee ne sunu maam Ibrahima noonu la ñu rocce woon tooke ba safara mën a koo lakk. Kon lam yen hu ni saati jàllibu niiraani, dégg nga, aw jaalibul aarayni wal xusraani. Waaye lam yen hu ni daru naari dunya mooy safara wi ñuy taal ci àdduna, nga xam ne tooke bi ci nekk mooy darar bi, muy luy lore. Waaw, nga xam ne Yàlla bu neexoon tey ñiy togg añ danañ togg ba sonn te kenn du ñoral sañ, ñii taal danañ taal ba sonn te kenn du takkale. Waaye lii yëpp dafa am lu Yàlla def ci biir secret sax, secret takk-takk bi nekk ci biir nga xam ne moom mooy lakk. Waaye bu ko Yàlla dindi woon muy tétanos bi rek dootu mën a lakkati kenn, dootu toggati mu ñor. Yàlla bu ko neexoon sax nit ñi da togg di togg di togg, luñ togg mu ñor, te buñ fi dugalee nit ak lu dul nit sax te du ñor. Muy noonu. Kon lam yen ku nii du ma jublu dararu naari dunya Maanaam loruk safara àdduna tooke bi ci nekk. Waxta si ni jagleel na ma ko tak albaqi Yàlla mu fee sax ba faw bi xëyri suñu yaa andi ko ngën ci ay xewal. Kon lii ku ko Yàlla defal maanaam fadlu taxsis la ba tey, gis nga ixtisaas la. Maanaam loo xam ne jëfaloo Yàlla xëy na, waaye nag xëy na jëf nga dara waaye nekku ne la nga jëf ci la Yàlla sukkandiku jox la ko. Maanaam jëfaloo Yàlla lu tax ci mbaaxam rek ci xool la xool ak ngëneelam jagleel la ko. Moo tax mu ne bi xëyri suñu yaa andi ko defal ma nag ngën ci ay xewal gannaaw ba ma ko defalee ba noppi. Mu tegaat ci ne mallaka nii moom loo na ma maa la nga xamee ne lam yëbbi xu jaayoon naa ko ko xam nii mu jëlee ko ci man. Waxaade te woo mat na lii jëmee ci man baqaa axoo desam ga bil man ni ànd ko xéewal yi dama fiy des ànd ko xéewal. Ma da nga di ñaan yàgg fi te yàgg fi xéewal, yàgg fi tiranga. Nit ki buy ñaan Yàlla naa fi yàgg te yàgg fi tiranga. Sëñ bi dafiy des di fi des ak tiranga. Kon Yàlla moom loo noonu la ma ko jaayoon jël na marchandise ma jox na ma njëgg, loolu rek la bëgg wax. Waaye wommatal na ma des gi mu fiy des daf ma ko rafaatalee ni mu fiy desee ma di fi desee te du fi beekoo. Waaye nag des ak tiranga desu xéewal laa fi nekkee. Mu ngi noonu. Kon man la que ni moom la noonu maa la nga xamee ne lam yëbbihu jaayoon naa ko ko ci marchandise an nii mu jëlee ko ci man mu wëlis ma. Léegi nag daf maa moom loo njëgg. Waxaade womat na lii jëmee ci woon baqaa oo desam nga bil ma ni ànd ko xéewal yi. Karaamati sama xar baax kitaabu man mooy téere ka nga xamee ne rafa ani yëkkatee na ma bii ca téere boobee ilal jinaan ba keroog may dugal jana mus na fa ani diirub jëriñ na ma. Nee ne sama karaama xar baax li may tiitaroo nga xam ne mooy sama karaama li may wan ne yaa ngi ci yoonu siraatal mustaqim. Waxoon naa la bu dee wëllu yu karaamam mooy bu ko Yàlla feeñalee ci moom karaama da koy wan na ko yaa nga ca yoon, maanaam ñi ànd ak yow ñi nga ca yoon. Karaama Sëñ Tuubaa nee na karaamatul wëliyu an laa yaxsiya, waaw, fii saahirin wa baatin inonsia. Nee na karaama yi ngi gën ci nit mooy mu bañ a mooy Yàlla. Ndax daan na wax ne sax de karaama goo mën a gis rek yahud mën na ko, nasaraan mën na ko, nit ku ñuul ak nit ku xonq ñëpp mën nañ koo feeñal ba mu des genn karaama muy jub. Karaama yëpp gi ci gën mooy jub bañ a mooy Yàlla. Ndax loolu moom yéeféer mënut ko, yéeféer mëntu jub. Kon bu dee feeñal nii rek ay nangam ak nangam xar baax bu dee nga feeñal kooku ay yahud ab yéeféer sax mën na ko. Loo mën a feeñal ci xar baax rek ab yéeféer mën na ko, wallaay lancim. Waaye nag jub rek leen të. Kon karaama gi gën ci karaama yëpp mooy alquran. Mu ngi noonu mooy alquran. Moo tax wëllu Yàlla yëpp da ngay dégg ñaan la sama xar baax. Boo demee ci mbindam Cheikh Ibrahima Niass loolu ngay dégg ne alquran mooy xar baaxam. Boo demee ci keneen ak keneen ñu bari loolu ngay dégg mooy seen xar baax. Ndax alquran njub giñ bëgg mi ngi ci alquran, moo leen di mën a ñiital di leen leeral ba ñu mën a xam fu ñuy jaar. Te loolu moo gën ci karaama yi. Kon moom lañ def muy seen karaama. Am ñoo xam ne def lii muy seen karaama. Gis nga Sëñ Tuubaa mbindam mooy xar baaxam, waaye itam alquran dafa doon maanaam xar baaxam, waaye mbindam itam nga xam ne ci alquran la ko jële moo doon xar baax ba tey buy ñiital taalibe yi di leen yóbbu ci alquran, di leen yóbbu ci borom bi subhanahu wa taala. Karaamati xattu yadi fi xidmatil muayyadi wa kaana lii bi laf yadi allahu moolil karimi. Kon karaamati sama xar baax kitaabu man mooy téere ka nga xam ne rafaani yëkkatee na ma bii ca téere boobee ilal jinaan ba rek may taabi aljana mun nafaani diiru jëriñ na ma. Moom Yàlla ba ma jëriñee rek ci la ma yëkkatee sama lépp, sama mbir yëpp mi ngi yëkkati ko ci alquran ba rek may dugal aljana. Lu yëkkati ko ci man rek bu leen laajte lu ko yëkkati. Sëñ Tuubaa nee ne bu leen laajte, na ngeen xam ne alquran rek moo fi jaarati. Alquran moo may li lu ma am rek moo ma ko may, ci la ma Yàlla yëkkatee ba rek may taabi aljana. Yàlla na ko Yàlla defal te defal leen ko bi jaay si du sallallahu alayhi wasallam.